Bismil ilaahi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 23 ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 ci weeru mai ci atum 2026. 23 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Bisub altine bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne: fàttalikul ba Ibrahima waxee ne: sama boroom, wan ma ni ngay dekkalee ku dee. Mu ne ko: xanaa danga gëmul? Mu ne ko: axakay, waaye ngir sama xel dal. Mu ne ko: jëlal ñeenti njanaaw nga daggate leen, tàppe leen, boo noppee nga teg ci kaw doj yi, doju ci nekk aw dogit. Boo noppee nga woo leen, danañu yëngu wuyu si la. Yàlla aji not la ci nguuram te ko xarañ la ci ay mbiram. Suratul Baqara, aaya 260.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam buy wax suba gu jot ak ngoon gu jot ñaan gi dara di ko mën a lor, muy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Xadis bi Abu Daawud ak at-Tirmidi nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa min abdin yaqulu fi sabaaxi kulli yawmin wa masaa kulli layla: bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim salaasa marrat fa yaduruhu shay. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 27 simili, tisbaar 13h30, benn waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal 30 simili, timis 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn, gee 20h37, juróom-ñetti waxtu yu tegal 37 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yu tegal 42 simili, di so 19h22, juróom ñaari waxtu yu tegal 22 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.